Ne benn ci laaj tontu woo ko. Nit nag bu manqué ay argument, daf koy bëgg a mottalee ay tàng xol ak gëdd. Xam naa ne nag da ngaa yor secteur boo xam ne xamoo ci dara, parce que bu doon Ousmane Gueye mi nga remplacé moo fi toog di médecin, li ma laaj ni au moins dina ci tontu benn wala ñaar. Mais yow ab enseignant nga buy jàngale, nekk Mbàkke, bokk AFP, ñu dem ba deuxième tour nga sonal Macky Sall, mu jël la comme kii ni muy waxee.
On ne personnalise pas le débat.
Personnalisé ko bi may gëdd léegi, yaa ngi koy gis de. Mu ne ma amoo respect, yaa ngi sosal ñiy wax du ma jaxaseeg Touba sax, naan bul tudd jumaay Touba di tudd la daan teg. Donc kii wax na léegi dañuy foyee santé. Li ma wax dëgg la, di foyee wuñu santé, dañ koo weesu di ko dañ koy sabaroo. Xam nga sabaroo, kii xamul dara ci liñ koy laaj fii, waru fi toog. Ab enseignant la, Mbàkke la dëkk, maa ngi moom ñoo dëkk, AFP la bokk. Bi Macky Sall faloo, mu sonal leen, ñu jël ko dugal ko foofu, jox ko éducation pour la santé. Waaw, mais moom waaw na dem jàngale ji école. Moo tax xanaa xamoo ne Xoola, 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 dañ naan kéwal, xoola, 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 tëggkat.
général jàngal. Nekk ci réew mi rek.
Waaw, Cheikh Omar.
Góor leen ñoo la jàng.
Waaw, d'accord, mais tëggkat du miin du weesu ay kii fi mu ne nii.
Waaw, waxal ak boobu rek nga bàyyi.
pour Moom ay élèves am la toogal daal.
Waaw.
Man mënoo ma recadrer, da nga ñëw toog présenté fi état. Kon donc laaj bu ñu war a laaj état, yow lañ koy laaj. Dégg nga, waxu ñàkk teggin amu fi. Respect ci biir respect lay juddoo. Dèjà yow ni nga ma tontoo rek, ku la dégg xam ne respecté woo ma. Dégg nga, léegi wax naa jumaa Touba ak la Dantec, nga naan ma non, jumaay Touba bu ko tuddati tudd la Dantec. Léegi du ma tudd jumaay Touba, Kaaba gi laay tudd. Kon donc ma dem Màkka comme léegi loolu la. Gis nga Kaaba gi noonu mu ñuulee ak ni mu roowee, kenn du ko laal, noonu lañ koy bàyyi. Dafa am lu nga xam ne nit ñi dañ fa juddoo, am lu bokk ci yow. Fu nga juddoo dafa am lu bokk ci yow. Ay rafetal ay seen kii yooyu ngeen di jël, ay maquettes yi ngeen di jël di ko partager ci réseaux sociaux yi, loolu gondiwuñu. Loolu rek laa la bëgg a wax. Dama la laaj ne la dossier médical yi, yow médecin boo xam ne xamagul fu muy liggéeyee, malade bi ko war a seeti, nga naan dañ ko copier, dañ lay woo téléphone, malade bi fan la koy fekk? Dossier médical yi dafa am problème. Wax naa la fii ci problème chef de service yi, waxoo si dara. Wax naa la seen DC bi nekk DC ñoom kii nga xam ne mooy càndum la, moo tax 5 mois avant ñuy toj la Dantec, moom signé na marché defar réfectionné buntu hôpital bi. Kii fa lay liggéeyee, li ma wax bu dul dëgg na wax. Def na benn marché boo xam ne moom du génn mukk di ko weddi. Def na foofu ñetti pavillon yoo xam ne daf ko signé, marché bi ëpp na 200 millions. Lu leer laa la wax. Te 2 mois bi mu ko signé ak léegi matul. Ma ne la kon xanaa moom en tant que DG wu la Dantec yëgul ne fii dañ koy toj fii 2 ans 2 mois. Loolu bu dul parax paraxi, lan mooy parax paraxi? Ah, yow yaa wax baatu parax parax, mu ne bul wax parax parax. Bu loolu dul parax parax, lan mooy parax parax? Gi nga sëñ bi, tappale tappale la tudd, wuruj wuruj la tudd, njuuj njaaj njuuj njaaj la tudd. Ku ko def yaa ko def. Lii ngeen def ci suuf si tuddul lu dul njuuj njaaj, parce que amoo leen droit def ko. Patrimoine national la, sénégalais yi ñoo ko moom. Su ngeen koy dindi, da ngeen di indi kayit yu leer. Xam nga ne damay tabax hôpital dong kay, bu ci coow li ne kur, am na lu ci laxasu lu ngeen waxul nit ñi. Donc bi ngeen tabax hôpitalu Touba, nee nga coow judduwul, lu juddu. Mais pourquoi ngeen di tabax fii, coow li ne kur? Loolu moo ci loolu moom mu ngeen war a wax aussi que 18 mois yii ngeen wax ne da ngeen koy tabax la Dantec, du ngeen ko tabax. Man maa la ko wax. Gis nga la Dantec, suuf si, man li ma gëm, sama awma ci preuve nag, mais sama gëm-gëm man laa wax de, ak d'après ni ma xamee ñii, duñ tabax dara. Xam nga lu tax? Maternité.
Ñuy joxe seeni garantie, taxaw wax 18 mois, génne les malades, génne les personnels. Serigne Bara, nga taxaw ne
parce que dañoo soxla suuf si, parce que suuf si lañ yàkkamti, lañ ca laxas kenn xamu ko. Moom mii di wax xamu ci dara. Xemes démb biñ ko ci laajee, xam nga lu mu doon wax? Ay kéwal tëb doom xaw ma lan, ay xaw nu mu ko waxeeti sax, lu xorom la wax, wax yoo xam ne amul bopp amul genn, xamu ci dara. Gis nga càndum mii wax nii, càndum DC la Dantec, billaahi xamu ci dara, xamul lan moo xew. Décision bi, ministre de la santé xamu ko, baaram ñii di leen waxal xamu ko, de kii xamu ko. Gis nga maternité bi nekk biir la Dantec, xam nga espace su ñaata mois la ñu waxoon lañ koy tabax? Un an. Xam nga ñaata at la, ñaata la def pour ñu pour parewul? 10 ans benn maternité. Kii mi ngi nii dégg li ma koy wax. Donc kon ñooñu bu ñu bëggee wax fii dañuy tabax ay gratte-ciel parce que 18 mois, xam nga lan lañ bëgg? Nan la ñuy jëlee discours pour nooyal nooyal ba sénégalais yi bàyyee leen suuf si ñu avancé, doo fa gis dara. Te la Dantec, wax naa la ko, waxati la ko, mooy benn hôpital seul boo xam ne mën nga yow dem, professeur tiim la, faj la, te yow nekkoo boroom xaalis. Fii boo amee xaalis da ngay dagg bee nga dem bitim réew ñu faj la.
Soo yemee tuuti, amoo yenn xaalis yi, da ngay dem principal, nga joxe 200, nga joxe yenn 25 000 par journée, wala nga mën a am 200 000 francs yoo mën a def ci hôpital. Professeur team la. La daan teg dong moo nekkoon Sénégal foo xam ne nit ki mën na bañ a am dërëm di taqale, ñëw, professeur tiim ko, faj ko. Loolu la daan teg dong lañ ko amoon.
Alors
Donc faj kii Cheikh Omar wax na, faj dafa jafe ci Sénégal.
Alors leer na, waaw, rapidement, rapidement, après ñu ñëw pour mën a rapidement, rapidement, Lamine Bara.
Cheikh Bara, du ma ko tontu. Li may wax rek mooy man ki ma woo pour ma ñëw ci émission bi, waxuma woon ne da ngay ñëw. Sen TV ñooy décider, ñooy invité ku leen neex. Mais man su ma xamoon ne da ngay ñëw ci plateau bi pour wax ci dossier bi, du ma ñëw ci plateau bi ak yow. Parce que tu n'as aucune qualification pour être
Sëñ Bara, yow tamit tu n'as aucune qualification pour toog fii.
Alors
ma dem jàngale ji alxuraan, nga dem jàngale ji français. Ñun ñaar ñëpp xamuñu dara ci li ñuy wax.
Alors ku fi nekk am nga fi sa place, moom moo tax ñu invité leen sur le plateau. Alors sur le plateau la, Serigne Bara.
Préciser.
Serigne Bara.
Sooy wax
Alors moi également je précise que ne yéen ñaar ñëpp, ku ci nekk dañu la fi invité. Ñun xam nañ tax ñu invité la fi. Moom dafay jàngat li nga xamante ne moom mooy li xew ci dëkk bi, muy politique, muy social, muy lu mënti doon. Yow sa secteur la ñu la woo, muy ñaar li nga jiite ci CNEPS, mais également dañuy waxtaan.
Boo amee looy tontu.
Kenn ku ci nekkoon am nga ci sa place, nga yeggale foofu.
Ma laa wax ne la, yéen am ngeen seen liberté invité ku leen neex, mais man su may dem ci ab plateau, damay xam ñan la ñuy wax, te waxuñu ma woon que moom day ñëw ci plateau bi. C'est ça que j'ai dit et je l'assume. Su ma xamoon ne day ñëw ci plateau bi, du ma ci ñëw. Mag ku nekk ni nga waxee noonu nga toll. Sénégalais yi ñoo jugé. Man musuma négliger ne jàngalekat la, dama fier nekk jàngalekat. 21 ans laa am, am numéro matricule di jàngale, nekk jàngalekat ba léegi fi may waxee yow nii, jàngalekat la, et je suis fier d'être enseignant. Le reste du ma ci répondre. Je suis dans l'état, xam naa fi ma jaar, samay promotionnaire ñi ma fa ma jàngee xam nañu. C'est ça que je veux dire sur cette question. Leneen li nga wax, mon frère, déglu naa ko. Mosuma wax ne président de la République est au-dessus des lois. Même état du Sénégal day dugg toujours ci ay contentieux, ñu koy condamné. C'est pas pour rien que ci état mu am agence judiciaire de l'état. À chaque fois bu ñu condamné l'état, l'état dafay paye des réparations. Mais li ma wax et je le maintiens, président de la République, c'est lui qui décide des politiques publiques et il est investi de la confiance du peuple, te moo koy def. Loolu du ma ci dellu siwaat. Leneen li may yegalee, li ma wax ci liggéeykat yi, je le maintiens. Processus concertation bi ak waxtaan bi duré na ay weer. Jonn mii li ma wax du ko weddi. Plan de délocalisation bi ak liggéey bi yépp, ay weer yi weer lañ ci liggéey ak ñoom. Même pour transférer documents yi, dañu def appel aux archivistes du qui travaillent au building, ñu ñëw accompagner l'administration de Dantec pour ñu déplacer les documents et les archiver, parce que ñëpp xam.